Asalaamaaleykum mbokku internet ci Dakar, mbokku internet 4appuis. Tey ñoo ngi fi nga xamante ni mooy Golf, kër kii di Balla Gaye 2. Tey nag Sa Thiès moo ñu fi woon, ndeysaan, doon sargal ki nga xamante ni mooy maam Cheikh Ibrahima Fall. Mais balaa ñuy dugg si loolu, dañuy nuyuwaat mbokku internet yëpp te baalu ñëpp ak si weer bi nga xamante ni mooy weeru ngëneel, di weeru koor. Ku nekk xam na nag la moo nekk si weeru koor, muy weeru. Tey Sa Thiès woo ñu fi tey doon sargal ki nga xamante ni mooy jàmbaaru diina ja, ki nga xamante ni mooy jàmbaaru maam borom Touba di Cheikh Ibrahima Fall. Tey nag ndogo yi gis ngeen bernde yi dugg na si daara yi, def na lu ne. Dañ koy nuyu rek moom Sa Thiès, bàyyi ko mu nuyoog mbokk internet 4appuis ak mbokk internet ci Dakar, ñu waxtaan ak moom. Sa Thiès, maa ngi lay
Sëriñ, balay sa di nuyoo, ma profité nuyu sama gars yëpp ñuy seetaan 4appuis TV partout dans le monde, France, États-Unis, Espagne, Maroc, fépp rek ñuy suivre 4appuis, ñu nuyu bu baax di la ziar. Comme ni ko sëriñ waxee rek, ñu ngi waat fii Golf, seet si fi Sa Thiès ci journée Mame Cheikh Fall, Mame Cheikh Ibrahima Fall bi mu organisé.
War ko
vraiment mu nekk lu rafet. Ñu bàyyi ko mu nuyoo, ñu dugg si waxtaan bi. Sa, ziar nañ la.
Waaw, ñu ngi ziar bu baax, di santaat Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi, di jiite ci kàddu bi ñu génn àdduna, Yàlla nañu Yàlla yërëm te xaaral leen àjjana. Ñi tëdd hôpital, Yàlla yëkkati leen, ñi caa féete ginnaaw, Yàlla nañ caa féete kanam. Aussi tamit di nuyu waa 4appuis comme ni ngeen ko waxee. Di wax ni waaw, tey Dakar kon Yàlla na jàmm yàgg. Xam nga at yi ñu fi Yàlla bàyyi ñu fekk ko ay at waaw.
Macha Allah.
Saa tey ñu ñëw fekk la sa kër, nga woote journée bi nga xamante ne journée sargal Maam Ibrahima Fall la. Nan la idée bi ñëwee si yow?
Non, idée bi au départ la woon, parce que au départ ñoo fi nekkoon atelier noble fii di waxtaan, man, Omar ak ñoom Badara ak yeneen booy yi. Mu tombé ci weeru koor gi. Ah. Boobu defe naa ni affaire am nañ 18 jours.
18 jours.
Waaw, ñu toog ba ci yàgg rek ñu ne est-ce que duñ def benn genre, xam nga, di joxe benn genre ndogu, xam nga, affaire yooyu quoi. Amoon na si mën naa nekk. Mais waruñu ko def mu ndaw. Ñu ne ah, mun waaw. Ñoo léegi kenn ku ne da nga génne. Maa ngi koy rappelé, Ibrahima bu xees moo njëkk a aalu andi ceeb ak ay dawlin. Xam nga, waaw, andi ay, xam nga, andi xéewal, affaire yooyu. Ibrahima bu xees nekk parcelle. Kenn ku ci nekk jël sa poos génnee teg. Moom it Omar génnee poosam teg, woo ay jaamu Yàlla am. Ñooñu tamit yoon ci, xam nga, ay nag ak lépp dajale, parce que affaire dafa def moom dañoo bett. Waaw, mais xëy na liñ ñaan looy dugg rek gëm ko rek.
Omar génne na dooleem teg, yow nga génne sa doole teg, mu mel ni yéen kese mënoon ngeen ko def.
ñoom Badara Ñëpp.
Mu mel ni yéen kese mënoon ngeen ko def, mais da ngeen bëgg a jël affaire bi généraliser ko, ku nekk def ci li nga xamante ni mooy dooleem.
Waaw, loolu mooy yoon sax. Mooy yoon. Parce que tey jii ñun ñi ko ñun ñi fi taxaw organiser ko rek, du suñ door rek a fi nekk. Ndax Madial nañ fi. Margare Tijaan ak Murid ak Xaadir ak Laayeen, Ñaseen ak xeet bu ne. Yaakaar naa doole mi ngi ci kon.
Dëgg la.
Kon am na yoo xamante ni, ah, dëgg Yàlla, boo koy def da nga war a ñaanal ñëpp.
Mu tombeek weeru koor, ngeen jël ay bernde yóbbu ko si daara yi, mu nekk li nga xamante ni yombul jamono ji ñu def ko. Te ku nekk xam ne ni weeru koor lu suñu borom wax si joxe ndogu moo ko yool bi nga xamante ni yow miy woor da nga koy am, ñooy bokk benn yool. Tey ngay dund loolu, tey mbégte bi noo koy dundee?
Ñun daal l'essentiel dañ koy def te Yàlla rek a tax. Defuñu ko ngir sël, defuñu ko ngir dara, même bu dul weeru koor sax buñ ko jekkoo dañ koy def. Kon yaakaar naa ni nit moom boo tanee sa morom dimbale ko, mais bis bi dafa am borom. Bis Serap Fall la, wax dëgg Yàlla, lépp rek jël ko jébalaat ko. Waaw, lépp dañ ko ko delloo gannaaw Yàlla, yonent bi ak Sëriñ Tuubaa bi mu bëgg, lépp dañ ko ko delloowaat. Waaw, wax dëgg Yàlla, ndey it bu déwénee tamit am nañu yaakaar ni ah bu dee benn nag lañ fi rey it, déwénee nañ ci rey ñaari nag. Ndax gaa yi nag bu demee ba natt di ci nar a am, kon nga xam ne ñii farlu nañ. Non, benn nag la ñu rey. Waaw, non, nag la ñu def ak quelques ginaar. Yooyu nag xam ba déwén moom bëgg nañoo rey suñuy ay nag, wax dëgg Yàlla, te gëm naa ni incha Allah dina am.
Ku nekk xam ne ak dans la vie y a des hauts, y a des bas. Ànd boo gis day am par des fois ay problème. Yéen seen ànd bi depuis kañ?
Suñu ànd bi yàgg na de, dëgg rek ko lal nag. Waaw, àndu dëgg la, àndu dëgg moom du jeex. De rek lañ tàggale te lañ Yàlla may jàmm di ngeen fi gisante waat incha Allah.
Léegi am na ñi nga xamante ni ñoo ngi bëgg a def comme li ngeen def nii, macha Allah, woote seen mbokk koñ bi ñëpp génn, ngeen bokk ndey bokk bàyyi, feete li nga xamante ni mooy jour Maam Cheikh Ibrahima Fall. Am na ñi nga xamante ni bëgg nañ def lu mel nii tey, ñooñu bu doon jox message jaar si yoon.
Non, da ngay dem ba benn saa da ngay dégg seen nit ñi naan léegi ñi dañuy concours léegi lii ñëpp a ko da ngay gis koo xamante ni tey tijaan bi da koy def, murid bi xaar, murid bi da koy def, xaar bi da koy def, laayeen bi da koy def, ñeseen bi da koy def. Xam nga, da ngay gis tey Franc mi ngi nii tey joxe ndogu. Waaw, gis naa atu boobu mu def mu rafet trop, te moonte du julit. Xam nga, kon jàpp gis nga ni kon xam ni lii ñëpp ci jàpp, te kenn ku ci nekk boo ci amee sa yéene yaa ngi koy def. Kon dama naan lu baax la, te it bu duñ ci génne kenn. Dëgg Yàlla, dëgg Yàlla, man daal maa ngi ñaan Yàlla bàyyi ñu fi ñu fekkee ko.
Ba déwén yéen nga ñëw seen yëfi bopp ñëw fii.
Amiin.
Ñu nit ñu yor suñu poosu bopp ak personnel, kenn ku ne mën a génnee say nagi bopp.
Amiin.
Waaye ba tey xam nga, franchement parler, loolu lay ñaan Yàlla, parce que lépp loo gis lu baax rek, avancement nga ci bëgg. Waaw, d'abord sama combat Garga moom jaruma ci sori, ndax gis ngeen conséquences yi am, moom li mu wax ak ay staffam. Kon yaakaar naa loolu ñoom la engagé su dëgg. Ci nag mooy waxtaan bi moo gàtt. Waaw, jour ba Balla di def signature am, moom Bombardier, Eumeu Sène, Lac de Guiers,
Diène Kairé, Mourad.
Diène Kairé, waaw, Modou Anta. Defe naa jour la ma Gaston wax na ma sa combat bi dafa taxaw, ma ne ko noo taxawul. Bis boobu la ma ko wax. Mun ma kon baax na, ma ne ko waa baax na. Te du am benn at bu ma wax, dafa ne ma carrément comme dañuy dox sa combat, bëgguma ciy dugg ñuy yaakaar ne man maa yàq sa combat, affaire yooyu. Ma ne ko man ki ma la waxal boobu ba léegi waxut ak man, su ma ko waxee sax du ma jël. Mu ne ma kon baax na. Aziz Ndiaye daal defe naa moom fu woo benn guddi waxtaan ak man, ama na ma lii ak lii, ma ne ko waa léegi lii. Bañ demee woo Garga sottiwul, ñu wax Yékini Junior sottiwul, mënu ma da nga jël Moussa Ndoye, mais dañ lay jox date bu gàtt nga mën a bëre seet leneen. Le 26 juin waaw.
Ñëpp nañu saa dafa doon daw lu diis, moo waral mu taamu kii di Moussa Ndoye. Tey ñoom loolu.
Non, moom ñoom dañoo xàmmeewul daw ak yàq. Waaw, xam nga nit moom lu ne fànn kenn du ko jeex. Garga moo taxaw waxal boppam, staffu Garga waxal boppam. Bu fekkee seetaan ñu ko nañ ko dem jàpp, après ñu xool naka kan la yàqu. Daa am ñoo yàqu ci man.
Ñu gis sa adversaire moom sax wax na yéen a yàgg si biir moom, nee na yow da nga doon daw poche bu fa dugg si li nga xamante ni mooy xeex. Mu mel ni kon combat bi moom nu mu la ñoree, yow lu ko raw la ko ñoree.
Non, moom daa réere mbir rek, daa réere mbir rek. Mais de toute façon mooy bu demee ba ci barrière ba bi sifflé, ku gën a ñeme, ëpp fit, dàq bëri, mën a xeex, lépp loo xam ne laamu da koy ëmb ni rek, ko ci Yàlla ëpp, ku ci am rek, Yàlla na ko Yàlla may.
Yow en tant que yow, koo jàpp ni moo ko fit, koo jàpp ni moo dàq xeex, koo jàpp ni moo ko.
Maa man sama bopp laa gëm, man dama gëm ne maa gën a complété làmb. Man li ma gëm ci làmb, ñoom gëmuñu ko ci làmb. Li ma bëgg ci làmb, peut-être ñoom bëgg nañ ko, mais duñ ko liggéey ba am ko.
Si defet nga jógee boo ñaaw tey, nooy waajal combat boobu ak sa rawatina défi bi nga xamante ni yow da nga ko war a.
Xam nga man ba ma xamulee dara, dama na entraîné sama bopp, Yàlla di ma suturaal. Waaw, làmb moo bindoo noonu. Mais nag wax dëgg Yàlla dinaa ko entraîné ak ñi ma ko daa entraîné, dinaa dem ak samay mbokk, samay encadrement ak samay staff ak sumay nit yi nga xamante ni ñooy sumay kilifa aussi. Xam nga fu ñu ma jaar loo ma jaar fa, liñ ma def loo ma def ko. Waaye nag bu arbitre sifflé, xelu Sa Thiès bi mooy demati waaw. Ah, mën na jeexee ci bëri, mën na jeexee ci dóor, ça dépend rek ci ki may bëre.
Ki ngay bëre, boo xoolee privilégié li nga xamante ni mooy bëri, boo xool sax xeex rarement la ko def. Yow ku la xam xam ne bu arbitre sifflé da ngay màbbal daw muy sa adversaire. Tey loo jàpp ni tey boo ko songee sa adversaire gis nga?
Mooy gëm li ma gëm, pare li may def, lu mu andi ma contre ko jaan.
Nee na waa Yaraax dañ ko yónni yàkkamti ko.
Ah, moom moo ko wax de, wax dëgg Yàlla, man moom dëgg Yàlla li muy wax xaw ma ci dara, ndax xam nga lébu la te dama am ay nit yoo xamante ni ay lébu lañu, samay gaañ lañu, xam nga. Waaye Yaraax ñoo ko yónni nag, yàkkamti ko. Ah, ndax xam naa ni moom.
Maa ngi dégg mu naan daf lay yéen bëri yu bu gën diis jéggi la.
Man kenn yónniwu ma, man damay dem jëli ñëw jox leen, man amuma seen. Déggoo li ma la wax, waa Guédiawaye kenn yónniwu ma, dañ ne ma boo andil ñun.
Ay Badara yónni wuñ la ñoom.
Kenn yónniwu ma.
Ay commissaire gars yi yónni nañu la de.
Xam nga jox ma bokkut ak demal andi. Ki ñuy yónni xamul lan la fay fekk. Du dëgg, voilà, foofu laa.
Mais yow am nga li nga yoral Guédiawaye.
Man yoral du defet bii moo tax may wax de, déedéet. Man li ma leen yoral du lii, man li ma leen yoral mooy li ëmb làmb, man loolu laa leen ameel, waaw.
Ci combat boobu looy wax sa ay supporters si wàccaay yi?
Waaw, ñu ngi ci waxtaan ak gars yi, am na ñoo xamante ni mooy loolu, mais l'essentiel daal bëgg nañu mobiliser gars yi yëpp. Xam nga ma mobiliser sama bopp, ndax pare combat moo gën a wóor préparation. De toute façon moo ñu feesal stade bi, ma feesal waa ji ci jëllam, xam nga yaa ma gën a xam, ñu seet leneen.